Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak si na moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Jigéen ñi ci dunya.
Salaamaaleykum téléspectateur Rafah TV, amati nañ mbégte ak bànneex. Ñu ngi fii nag ci Porokhane, ci dëkkub Soxna Jaariyatulaahi Mame Mariama Bousso Umul Khadim. Rafah TV andi ab équipe am ngir fas yéene lépp loo xamante ne si tukkee na ci màggal gi, dara du leen ci ump, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Rafah TV. Muy màggalu Porokhane, ay waxtu yu néew nag dox sunu digganteeg màggal gi. Ki ñuy màggalal muy Soxna Jaara Yaayi Xaadim, muy soxna soo xam ne référence la ci àdduna, référence la ci Sénégal, rawatina ñun soxna yi. Muy soxna soo xam ne yàggu fi, waaye ay jëfam ak liggéeyam mel na ni ku dund 100 at te 33 at rek la fi jot a am. Muy màggal Soxna Jaariyatulaahi Maam Mariama Bousso. Rafah TV nag fas yéene na lépp loo xamante ni si am na fii ci Porokhane, dara du leen ci ump. Dinañ leen wanale ak mboolem siyaare fii am ak mboolem programme yoo xamante ni si dina fi am, muy ay conférence, ay siyaar ci jumaa ji, barabu Soxna Jaara ak barab yëpp yoo xam ne Rafa war nañ faa siyaar. Rafah TV dina fa dem wanale leen ak barab boobu. Ki ñuy màggalal muy Soxna Jaara di Ummul Xaddim, muy soxna soo xam ne ñëpp ko war a roy, ñëpp a war a roy ci ay jikkoom. Yàggu fi, yàqu fi, waaye jëf na fi lu borom 100 at jëfut. Kon nag fii la ñuy tax daanele suñ kàddu, dugg wanale leen nag li nga xam ne jot na fi am, ndax ñu ngi dëgmal màggal gi muy suba di alxamis. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Ngir ñépp ñépp ko gàddu cant war di ko boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ñépp ñépp ko gàddu cant war di ko boole
Maam Maryama Jaaratulaay, fu ñépp jaaru jëyim tey Jaaratulaay.
Soxna Astou Mbaye, jóge Touba.
Astou Mbaye, ñu fekkee la ci rang bi jëm sa teen ba tey, lan nga yëg ci rang bi nga taxaw nii?
Ah, ñëw bëgg a ziar soxna su tedd si nga xam ne moom rek moo am bés bi, mu tax ñoo jógee ca dëkkub Sëriñ Mbamba ba ñëw ziar si ko, diis ko suñuy soxla pour mu fajal ñu lépp daal, ndax fii ku fi jóge su aajo dana faju. Mënu ko fee defaat, kenn mënut a defaat lu jëf-jëf ju mel nii ku dul Soxna Jaara, moom rek la ko Yàlla jagleel. Loolu rek waral képp koo gis fii mu ñëw rek dafa sàkku si ñaan, ndax liggéeyam bu mat, macha Allah.
Lan ngay dénk suñu moroomu soxna yi pour ñu roy ko ci soxna si?
Xanaa yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal, saxal ñu ci ñu doon taalibi Sëriñ Bamba, di sant Sëriñ Touba bu wér a wér a wér, di sant Yàlla mi ñu booleeg moom bañ am bis bi.
Ñu bàyyi la nga nuyoo soxna si.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi. Ah, nun de yëg-yëg bi nu am moom, wax dëgg Yàlla, man soxna Ami Sarr, dëkk mi xay Lambaay, am nañu yëg-yëg loo suñu xol tooy na. Wax dëgg Yàlla, man xëyee ba léegi lan ne fii di rang di rang, waaye yëguñu ko sax, ndax soxna Jaara yaakaar naa li mu daj ba am lii, nun kon lii lu nu man di dajit duñ ko gis. Xanaa di ñaan Yàlla rek xéewal gi yàlla nan ci Yàlla boole mu saawaan baawaan, mboolem ku fi nekk rek, ku fi ñëw màggal see, ku ñëwul yal na la Yàlla boole ci xéewal gi mu saawaan baawaan. Soxna Jaara moom kenn la, mënuñu koo def li mu def nag, waaye xanaa ñu ji ma topp ci ay tànkam rek, di ko roy rek, doole Xaadimul Mustafa. Yal na Yàlla may nu màggal ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, barke Seydina Muhammad.
En tant que jigéen nga nekk fii ci rang bi nga xam moo jëm si teen bi, suñu moroomu jigéen tax ñu rang fii nii, ban jàngat, ban yëg-yëg nga am ci loolu ak naka nga koy jàngatee?
Am ci fierté lool nag, te xam ne moom lam daj ba am lii duy caaxaan, lim daj ba am lii moom duy caaxaan. Moo tax nun tam sonn nan lool, waaye nag gisuñu coono bi sax, ndax yaakaar naa ne lii moom mel na moom daal moo ko am, benn jigéen la daal bu ko am ci kaw suuf. Nun nag mënuñu lim man, waaye nag xanaa nu ji ma topp ci tànkam di roy rek. Wax dëgg suñu xol tooy na, kontaan nan. Fii ku fi taxaw rek war ngaa xam ne jigéen moom war naa am beneen taxawaay bu mu war a taxaw daal. Su fekkente ne ci beneen yoon la nekk nit, war naa albatikuwaat taxawaat beneen taxawaay, ndax lii njàngat la daal, njàngat la.
Lan nga ciy ñaaxee sa moroomu jigéen ñi? Lan ngay ñaaxee sa moroomu jigéen ñi?
Xanaa ñu jiima roy ci Maam Jaara rek, jiima roy ci Maam Jaara, topp ndigal, bàyyi ay tere rek, fas yéene topp rek lu lépp lu suñ borom kër digal ñu def ko, lim nu aaye nu bàyyi ko, te fas yéene topp diine ji nag rek, waaw, topp diine.
Yaay booy, jërëjëf.
Ku daje taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir Maam Jaaratulaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man maa ngi tudd Anta Loum, dëkk Mbengeen Jawaar, bokk ci daayiratu Soxna Maam Jaara, Soxna Cekka Mbeng jiite ko. Nu am yëg-yëg bu baax nag, am nañ fi suñu kër Poroxaan. Tubaarkàlla macha Allah, jigéen ñaa nga takku nekk ci liggéey bi. Ñuy sant Yàlla, di sant sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal tamit suñu yaari waajur ya. Te xam ne Soxna Jaara rang gi nu rang nii, yaakaar naa ne yombewul woon noonu ci moom. Kon dañ koy sant rek, di ñaan Yàlla suñu borom taas nu ci barkeem. Képp ku fi ñëw di sàkku ci lu baax, li tax nga ñëw fi, yàlla na la ko Yàlla suñu borom yombalal ci kàttanu Seydina Mohamed. Aajo ju faju, ndimbal ak yërmande, yal na Yàlla suñu borom jubal jubal suñu njaboot, te lépp la nga xam ne sàkku si nañ ko fi, Yàlla suñu borom nangul nu ko. Te rang gi nu nekk nii, nu jéem cee def ay muñalante rek, ndax soxna si laa biir rek moo ko mayoon lii, ndax dafa jabootoon kaar kaar macha Allah, yaataloonu njabootam, déggaloonu sëriñam. Kon nun jigéen ñi fi nekk ñëpp rek war na noo roy ci moom. Waaw, loolu daal moo nu fi indi woon bésub tey di sàkku si ñaan.
Kiné Ndiaye.
Kiné Ndiaye, foo jógee màggal si?
Louga.
Kiné Ndiaye, nga jógee ba Louga ñëw màggal si Porokhane, ñu fekk la si rang bi nga xam ne moo jëm si teen bi. En tant que jigéen, lan nga yëg tey ci bésu Porokhane bi nga teew si?
Ah, dañoo si kontaan rek.
Tur bi ak sant bi?
Mati Touré.
Ah?
Mati Touré.
Mati Touré.
Waaw.
Mati Touré, fan nga jógee ñëw màggal si Porokhane?
Touba Darou Khoudoss.
Touba Darou Khoudoss. Mati Touré, ñu fekk la tey fii ci rang bi jëm si teen bi, en tant que jigéen nga ñëw màggal si tey, lan nga yëg ci bisu Soxna Jaara?
Xanaa kontaan rek ak sant Yàlla bu baax bi ma indee Porokhane. Di ñaanal jigéen ñi ñëpp nag ñu jéem a roy ci Soxna Jaara Buso.
Ndax bisam bi ku fi taxaw war ngaa xam ne jigéen war ngaa muñ, war ngaa góorgóorlu. Am nag jagleel, waaye lii tamit lum liggéey la. Waaw, di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp rek, di ñaan ñu teewe ko at yu bare bare.
Mati Touré, en tant que jigéen nga nekk jeeg bu ndaw, lan ngay dénk sa moroomu jigéen yi nga xam ne ñoo ngi si àdduna bi, loo leen di dénk pour ñu roy ko ci Soxna Jaara?
Ah, xanaa di leen digal rek ñu roy ci Soxna Jaara Buso, ndax Maam Jaara daal bisam bi ku fi taxaw war a roy ci. Waaw, toppatoo seen borom kër yi.
Yakuni wala yakunu li mumkinin min Allah.
Amadou Sow, fan nga jógee ñëw màggal si?
Maa ngi jógee Touba.
Yaa ngi jógee Touba.
Fii ba Kër Ñang.
Amadou Sow, ñu fekk la tey ci rang teen bi, lan nga yëg tey ci bésu Soxna Jaara bi?
Waaw, di sant Sëñ Touba rek. Di ko sant baax na, xam ne lii moom rek moo ko man. Moo tax ñu jaay suñu yitte yëpp ñëw fii. Di sant Ahmadou ndax moo waral lii lépp. Di sant soxna su tedd si nekk fii muy Soxna Jaara. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant Ahmadou Bamba. Di ñu ñaanal ñëpp ñu màggal si jàmm, delluwaat si jàmm ak salaam.
Cheikhouna Lo. Waaw, dëkk Touba. Man Sénégal laa jógee. Ah, Touba. Touba, waaw, Touba laa jógee màggal si. Ah, xanaa santati Ahmadou rek, santati Ahmadou rek. Tawfeex ak taysiir rek. Waaw, Sëñ Touba moom ay tànkam moom tànk kanam la, amul tànk ginnaaw. Di ñaanal ñëpp ñëw màggal si ci jàmm, delluwaat si jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Sidi Sène, Sidi Sène.
Sidi Sène, foo jógee màggal si?
Maa Mbacke, Mbacke, Touba Mbacke.
Touba Mbacke.
Waaw, maa màggal si.
Sidi Sène, tey en tant que murid, en tant que taalibe, lan nga yëg tey ci bésu Soxna Jaara bi?
Si soxna Jaara ma ñëw pour siyaar, pour màggal bis bi. Seen dem ci ndox mi siyaar te ñaan ci lu bëgg. Waaw. Su sant suñu waajur muñ fi ñu ñëwal ba indi ñu fii. Waaw, pour ñoo mën a ñaan ci ndox mi ci ñu bëgg. Waaw, loolu lañ bëgg fi.
Basirou Diaw. Touba Ndamatu. Waaw, Ngilam. Maa ngi sant bu baax kay.
Léegi lan nga yëg ci bisu màggal Porokhane bi nga ñëw màggal ñu fekk la ci rang teen bi nii?
Waaw, tawfeex rek, tawfeex rek. Lii moom tawfeex la rek. Nit ñaa ngi raa di dugg. Te ku génn yor sa biron ndox, tawfeex la rek. Lépp Maam Jaara la. Waaw, ñu ko kon daal am màggal gi moom am na solo lool, màggal gi am na solo te nit ñëpp ñu ngi ciy yokk. Te ku ci dikk rek li nga ci fas rek, ñëpp dañ naan ñëpp fas rek, kenn ku ne la nga ci fas moom boo ko fasee da nga ko am ni nga ko bëggee ci barke Borom Tuubaa.
Waaw, maa nga jóge Déndéy Mbàkke. Waaw.
Aïssa Ndiaye, ñu fekk la ci rang bi nga xam ne moo jëm ci teen bi. En tant que jigéen, lan nga yëg tey ci taxawaay bi nga taxaw ci Porokhane?
Xanaa di góorgóorlu rek, di walanteeru, fas yéena roy ci Maam Jaara Buso. Xam ne lépp loo xam ne ni waaye nga ko fi def fii rek tey lépp mooma. Ñuy góorgóorlu ci rang gi rek, fas yéena yegg ci teen ba wut ndox. Tey digal suñu moroom jigéen ñi ñuy góorgóorlu rek di roy ci moom, di sol yére yu jot, di jaamu Yàlla, di jaamu suñu borom kër yi. Loolu de laa ci amoon ci lu may wax. Xanaa di góorgóorlu, di fonk seen borom kër yi, di sol yére yu jot. Waaw, loolu de laa leen di dénk ndax moom la doon def.
Yaa ngi ruu yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay. Fi yow xol yaa ngi Jaara yaa jar siyaare diram bisu ku tey joxe ay hadiya lillaay ngir Maam Jaaratulaay diram te sukku
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay Spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاه المنتقى.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.